Te rus na maa daw mbaa moo xub safaan wala ma ragal. Ñii bu leen am kenn ku ngeen di tiit fii. Sàkkuwuma ci ku ma gërëm, dawuma ci ku ma ŋàññ. Bala moo gën a neex dëgg sax, ñooñu nga xam ne jubuwuma leen te nekk ci biti ak ñi toog ci plateau bi, ñoom laa gën a soxla pour nu dal sama kaw. Foofu laay gën a mën a waxee ak yéen. Kon ngeen xam ne dawuma aw ay. Lii dafa am fu nu jógee, am fu nu daanu, ñu jël ko sof ko ca, am ñu ko laaj. Ba tey soo xoolee tem ba nu génn, danoo dem a dem ba daanu ji ci lu mu mën a jur. Ndax relâchement nanu jóge woon, tey ñu ngi ci relation tendue. Nu ne patronne et bonne. Bonne mooy kuy daan dooleem, nekk ci biir kër gi di liggéey, di ñafe, day liggéey, day daan dooleem, da nga koy fay. Du jaam, du dara, nit ku baax, ku yiw, moo xam mu dëkk Kajoor, moo xam mu dëkk Bawal, moo xam mu dëkk Siin, moo xam mu dëkk Saalum, moo xam fu mu mën a dëkk ci réew mi, day daan dooleem. Nee nag digganteem ak ki koy liggéeyloo, ku jigéen ka nag moom nan tànn tey ne relation yanu am, moo tax ne entre guillemets, maanaam ci wet gu ne, ci fànn wu ne. Ñu ne quand les règles sont bafouées, maanaam suñ demee ba fan waroon a yem rek yem ci liggéeylukat ak liggéeykat, ñu dem a dem ba règle ya nee nañu ñu teggi ko teg fële, dinay am. Man nangu naa. Quand est-ce que les règles seront bafouées? Kañ ak lan mooy am ba les règles nu bafoué ko? Ah.
Te il faut nga jóg ci.
Yow li la war wàcc nga ko, jéggi nga ko. Li la war, charte yi la war, relâché, jàpp lëf ba seet nga yolomal ko ba ko ban lay labat. Doona goo soxna nu ne mel nga ni sangu ñaari yoon suba ak ngoon, defaru guddeeg bëccëg, ndeyu ku góor ki fu mu nekk nga fekk ko fa di ko jënd, fekk li nga koy won nekkut ci yow, di ko xuttil ay mbubb, léeg-léeg nga buub ay yéreem dem yóbbu daal di fayum póot, ndax yow xam nga ne doo fóot, yow lépp doon la koy defal, doon laa jëlal mbindaan mu nekk ci kër gi moo lay fóotal. Kon borom kër gi moom mooy fóotal boppam. Bu góor bi doon laa jëndal bon mu lay toggal di taaj sa soxna, borom kër gi mooy toggal boppam, yow togguloo. Lu ñuy def lu nekk doonoo wut ko la ko defal, nga aj say tànk ca kaw. Nga ne nag ab tubaab nga, waaw tubaab gi d'accord neex na lool, waaye del xool fan lay mujj ak yow ak lu mu mën a jur. Tubaab nga, ay tubéy yu rafet ak ay costume ak ay veste moom ngay sol, di làkk ay tubaab di ko làkkante ci kër gi. Léeg-léeg nga toog ak waa ji wax loo xam ne ndeyam du ko dégg. Waa dama ne bon bi wala kële ab kaw kaw la, day fuddanoo fuddanoo fuddanu ba mu dër. Yow am nga complexe fuddanu, doo fuddanu déedéet. Day takk ay fer yu baax, te sunu borom nee na def leen ndànk yéen jigéen, noo mën a mel, noo mën a mel, sooy dox dëggal ndànk say tànk ngir la yëngu bañ a fitnaal góor. Waaw, dafa mën a yee fitna, moo tax mooy fa ma jóge. Mi ngi weddi de.
Mbete oto.
Bàyyi moo duggal kii damaa dox.
Te moom doxul.
Ma def ne dëgg dafa war a di yëngatu bu fekkee dafay boot doomu góor.
Waaye doonoo xam ne day seytaane, te am na góor ñoo xam ne loolu mooy seen seytaane.
Ah ba yaa fi barki démb ne dafa war a ku booy boot doomu góor da ko war di dégg.
Da koo war di dégg, mais dama ne
waaw tey nga ne buñ ko dégg ndax dafa ànd ak seytaane.
Loolu sunu borom
dama la yóbbu vaar de, vaar laa la yóbbu de. Teel nga dem vaar trop tey.
Déggoo, dama la woon ne yow mii ngay xam ne ab tubaab nga, lii ngay bañ ne da ngay sol ay pantalon am Sofia Diatta nga. Dégg nga, da ngay kii lu nekk da nga koy def.
Tey moom xoolal,
am nga complexe su takk fer wala nga takk dara wala ngay boot doom ju góor takk ko, ndax fer li mu mën góor di ko yëg mën na ko excité xëcc ko. Doom ji góor nag soo ko dee boot donc ko caa santaane muy ñaar. Ñetteel ba ñu ne rax na rax goo xam ne sooy dóor sa ndëggul tànk faaw dina am lu yëngu te mën naa fitnaal góor. Ne leen ko na déglu bu baax li may wax, dafa am lu ci laxasu ci fer.
Ñoom nag ay tubaab nan tey. Man waxuma ak tubaab yi.
Papa,
Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ak kaw kaw yi laay wax.
Lu bëri nit ñi dañu réer.
Ñii nag dem nañu ba tey doon cee am fitna.
Affiché leen ñu thème bi, s'il vous plaît.
Na thème bi génn. Li koy jur mooy lan? Bafoué bañ a kaa bafoué. Yow doo taaj sa borom kër añ, doo ko taaj reer, doo ko taaj ndékki, safuloo jigéen. Ba sax am ci góor gu jóg taxaw daal di ne ki ma gën a bëgg ci jigéen mooy ki wattu ab nel def kaangum neen.
Bëgg-bëgg la.
Jàpp aw yaramam bënn ko. Nee na ba mu ca gën a bëgg tatouage. Nga xam ne tatouage soo ko deewaalee, ah, sunu borom na la laaj li lan la de. Fuddan nag soo ko deewaalee, fuddan fuddan soo ko dee nga fuddan ba say we xonq. Ñoom ñu ne tatouage def ko foo xam ne fu nekk na, ñii jasik, ñii paaka, ñii aw yat, ñii papillon, ñii lu nekk moom na ñuy def. Am ca ñoo xam ne am nañu caay-caayu seen awra ci boppam, moom na ñu jàpp tatoué ko, bënn ko, lonk ca ab jaaro. Barke borom Tuubaa. Eh, dama ne
Bon, thème bi, relation tendue, le patronne est bonne entre guillemets. Bonne, def leen ci entre guillemets, s'il vous plaît.
Bonne.
Quand les règles sont bafouées.
Waaw, bonne entre guillemets.
Donc papa, loolu mooy introduction.
Moom la introduction.
Ma bàyyi la nga introduire.
Waaw, moom mi ngi noonu.
Sooy jël exemple nag ma teggi.
Du ma la
Ndax man su may jël exemple, du ma jël exemple si yow. Bul ma tooñ, père.
Waaw, d'accord, yii nga bëgg.
Faal, bu ma tooñ.
Yii nga sol moom laa gis. Li ma gis laay wax.
Faal, bu ma tooñ.
Li ma gis laay wax. Lii nga sol yow ak Sophie Gueye, yii ngeen sol. Waaw, en kay.
Xamoon naa ne boo gëstoo.
Génne leen Sophie Gueye ngeen won ma li nga xam ne kii xam nga du takk fer.
Fan su yow.
Amul dara luy yëngu loo xam ne dina kañan kañe. Génneel óol yi. Génneel All Star bi, Bakary.
Bul yàq sama soo óolu lan, bul yàq sama sañse de.
Génne ko kii xam naa.
Xool leen lii la ñuy woowee mode relax, damay pare war a dawal dem Longtemps fu sori, donc il faut que ma def basket.
daal di sol ab gilet. Merci.
Pour mën a relax.
Waaw.
Liggéey rek di enchaîner.
So bàyyil fan su muy wax, continuer.
Sa waxu fan si nag baal bu ñu génnee ñu signé.
Del saf jigéen. Da ngay saf jigéen.
Mais yow ci yow Ci yow.
di waddu ak di tangalu. Ak di takk ay fer.
Ci yow góor bi bëgg naa bu xees Bii bëgg naa bu ñuul.
Yooyu ngay def ak di fuddanu.
Kii naan bëgg naa jigéen bu ñeme coono, kii naan bàyyi leen nit ñi seen choix. Yow da nga bëgg buy def nii. Bañu.
Waaw, lool baax na lool. Waaw, ak sama yaay, gis nga ko ni mu sol nii, gis nga sama yaay. Bakary, génneel sama yaay.
Xamal ko ne Baax na.
Génneel sama yaay, génne ko, génne ko gros. Wallahi mi ngi ah barke borom Tuubaa.
Da ngay gënale waate xam Ah, kon boog yaay sañ nga.
Ganalew ma dëgg laa wax.
On t'écoute.
D'accord.
Baax,
Relation, ñaari ni ñu lim, normalement bu ñu suivre norme, seen relation warul tendu. Bu ku nekk xamee li nga xam ne moo la boole ak sa morom. Kii patronne la, kële dafay ñëw liggéey si. Su ñëwee di liggéey si, yow patronne bi, boo defee li la war yépp, yaakaar naa ne doo am benn problème ak sa bon. Yow bon bi tamit, soo defee li la war yépp, doo am benn problème ak sa patronne.